Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dama la yónni yow Seydina Muhammad nga nekk yërmande ci mbindeef yi, Alaaji Pape. Parce que nag moom la Seydil Hadji Malick sama sëriñ waxoon ne innal mamata wa mahyal badri marhamatun. Sunu maam Seydil Hadji Malick nee na yonent bi dundam yërmande la, faatoom yërmande la. Pape, est-ce que xam nga ni yonent bi rek rek sallallahu alayhi wa sallam moo am nga bëgg ko te muy dëgg ci sa biir xol, Yàlla yëg ni yow da ngaa bëgg yonent bi, bu ëllëgee safara ne du lekk sa yàpp yaram?
Oustaz Pape Hann doful de ndeke, dëgg la de.
Parce que safara dañ koo jox ay, naka lañ koy waxee ci français, kun jox ndigal?
Ay directive.
Ay directive.
Ah, directive, waaw.
Safara dañ koo jox ay directive ni ko bu lekk benn yaram boo xam ne xol ba daa bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu waxal ko boppam ni dafa xaraam ci man may lakk benn der boo xam ne borom der ba daa bëggoon yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon ni bëgg ko doy na jaamu Yàlla. Moo tax Pape, man li ma gëm ba gëm ko man mooy Sénégal gii ñu baree baree bari daañu dem aljana.
Wallahi, Sénégal day dëkku nabien yi la moom.
Parce que Pape, am na ci ñoo xam ni da nga yëg seen cofeel ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom boo ko bëggee te muy dëgg ci yow rek, safara nee na du ma la lakk. Yàlla moo xaraamal ci man may mbugal xol boo xam ni daa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te muy dëgg. Moo tax sunu cofeel ci yonent bi, Alaaji Pape, Yàlla ko Yàlla yokk.
Sallam, allahumma amin.
Saa yu nu xëyee di ko gën a bëgg. La sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick sama sëriñ waxoon Maodo. Maodo daf ni woon buumu cofeel bi dox ci suñu digganteeg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Saa yu nu xëyee nañ ko beesal. Ala xablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdiidi naxyaa kulla xiinin. Mu ne buumu cofeel bi dox sa digganteeg yonent bi, saa yoo xëyee dee ko beesal muy gën a bees. 2023 ni nga bëggee woon yonent bi, boo duggee 2024 na gën a yokk.
Xanaa boo nobee nit sax di nga ko woyal fleur nga def ci sama xol bi, saa yu ma xëyee di ko roose ngir bëgg nga naat. Segam doomi aadama ngay bëggee noonu, jàppee ko fleur di ko roose, waxutuma la ak yonent bi.
Léegi nag moo tax moom Soo ko bëggee sopp ko te muy dëgg.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sa maam Seydil Hadji Malick nee na buumu cofeel gi nay xëy di yokk.
Macha Allah.
Ni nga ko bëggee 2024, boo duggee 2025 na gën a yokk.
Yokk, incha Allah.
Ndax cofeel gi nag, Alaaji Pape, dafay dellu siwaat ci yow, nekk ay njariñ ak ay xéewal.
Jërëjëf yaa Oustaz.